Sëriñ Touba dafa mujj di def loxo bi, di dóor loxo bi ci suuf, naan sëñ Mor Absa Jatara, bis pinc sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon alxuraan gàcc.
Anna min wa min ha bokk na ci misaali àdduna, anna min sixriha naka bokk na ci njabaram nga, annaha naka moom tudhiru day feeñal laka ñeel la mahabbatan ak cofeel, li taxshiqaha ngir nga sopp ko, li taxshiqaha xashiqa lay doon ci la bàyyi ko yaxshaqu, kon li taxshiqaha ngir nga sopp ko. Wa turika te muy wan ne annaha naka moom musaaxidatun aji dimbali la laka ñeel la, wa annaha ak naka moom laa tantaqilu du toxu min hindika bàyyi ko fi yow ilaa xayrika jëm ci keneen. Su ma taxawar topp dana dellu nag xaddu watan di ab noon laka ñeel la xalaa xaflatin ci kaw ak yëgadi. Nee na bokk na ci àdduna ni muy naxee mooy day mel ne ku lay wan ne dafa laa sopp ndax bëgg nga sopp ko te bëgg ko te wut ko, mel ne ku lay dimbale du bàyyi ko fi yow mukk, te fekk na day jékki-jékki mel ne rek sag noon te doo ci yëg dara. Wa mataluha misaalam ka masali imraatin mi ngi mel ne misaalam jigéen faajiratin ji di ab saay-saay, xaajihatin ji aji nax li rijaali ñeel góor ña, xataa ida xashiqooha ba nga xamee ne sopp nañ ko rek, daxat fa mu woo leen ilaa baytihaa jëm ci néegam, faatalathum te mu yongu leen, wa ahlakathum te mu alag leen. Li nga misaaloo la jigéen joo xam ne ab saay-saay la, day nax góor ñi ba ñu bëgg ko, mu woo leen bañ àgg ci néegam nag ba wéet ak ñoom, daal leen di jekki-jekki rey benn yoon. War a aay ci son na Xiisa alayhi salaam adduna fii mukashafaatihi ci ay mukashafaam, fii mukashafaatihi ci ay mukashafaam. Mukashafa mooy lu ko Yàlla wan mu gis ko. Wariyate moom xalaa suurati xajoo si nekk na ci melow ak màggat mu jigéen, xarimatu muy aji màggat. Fa qaala mu wax la xaañal ko ne ko kam kaana, kam ñaata kaana moo nekkoon lekk di la ñeel minal aswaaji ci ay jëkkër. Fa qaalat mu ne ko laa yuxsawna deefu leen mën a lim li kasratihi ngir seen ak bari. Fa qaala Isaa ne ko maatoo ndax faatu nañu xan kii bàyyi la gannaaw, aw tallaqoo ki wala fase nañu la. Fa qaalat mu ne bal ana man xataltuhum rey naa leen, wa afnaytuhum te ma jeexal leen. Nee na Isaa alayhi salaam Yàlla da koo muriloon secret wan ko àdduna ni melowoo, mu melowoo màggat bu jigéen bu màggat a màggat moo xam ne ñaaw ga doon waar. Ba ko Xiisa laaje ne ko waaw ñaata jëkkër nga ma saam? Mu ne ko dañoo baree bari ba kenn mën leen a takk. Mu ne ko dañoo faatu am nañ laa fase. Mu ne ko faatu fase wuñ ma, mën naa leen rey, maa leen jeexal tàkk. Fa xaala Xiisa ne waa xajaban yéem naa kiimtaan, yaa xajaban yéem naa kiimtaan li haula il xamqaa ñeel ñile way dofe. Mel leen am na fu bind li haula il xumaqaa yi, ndax am xumaqaa wa fuxalaa yu jàmm la, waaye alxamqaa moo gën a bari, moo gën a siiw. Al aaxaruuna ña ci des allazina ña nga xam ne yu shaahidoon nga dañuy jàkkaarloog maa sanaxti la nga def bi siwaahum ci ku dul ñoom, waxum te ñoom raaxiboona way xemam lañu fii ki ci yow. Xiisa daa tontu àdduna ne ko man day yéem naa dof yi nga xam ne gis nañ li nga def seen moroomi jëkkër yi te dafay li wute ko nopp ak a bëgg bëgg laata.
Sëriñ Touba dafa mujj di def loxo bi, di dóor loxo bi ci suuf, naan sëñ Mor Absa Jatara, bis pinc sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon alxuraan. Gàcce googu dara jaru ko. Sëñ Touba nee na gàcce.